Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow mi may seetaan te di ma déglu, tey ñëw ci sunu jotaay bii nga xam ne moom lañ tuddee maa laa yasaul muslimu jahluhu, yellul ci jullit mu réere ko. Tey li ñu ñëw mooy zikrullahi taala, tudd Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala. Tey nag dañuy def mbëbëstal ci wàllu ngëneelu tudd borom bi subhaanahu wa taala. Tabaan buñ ko doon wax dafay bari lool, ëpp na 100 ngëneel comme ni ko Ibnul Qayyim rahimahullahu taala waxee. Doy na sëkk rek nga ne bokk na ci ngëneelu tudd Yàlla, nga ne mooy ngëneelu jàng alquraanul karim. Boo ko doon xayma dinaan 10 tiyaaba, 20 tiyaaba, 1000 tiyaaba, million tiyaaba, dafay nekk loo xam ne lu bari la lool. Mi ngi aju ci wàllu bariwaayu tiyaaba ji nga xam ne moo ci nekk, ndax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na ci jàng alquraanul karim: laa aqulu alif laam mim xarf, walakin alifun xarf wa laamun xarf wa miimun xarf. Duma wax alif laam miim mooy xaraf, waaye alif xaraf la, laam xaraf la, miim xaraf la, te bu ci nekk 10 tiyaaba lay am, alxasanatu bi asri amsaaliha. Waaye bokk na ci ngëneelu tudd borom bi subhaanahu wa taala, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, wala borom bi suñu bopp su boppam moo ne: uzkuruuni azkurukum, uzkuruuni azkurukum, tudd leen ma ma tudd leen. Léeg-léeg nga dem ci jotaay boo xam ni wax dëgg Yàlla da ngay ngéeju, nga daje fa ku mel ni njiitu réew mi wala benn kilifa bu mag, muy tudd di wax di wax ba joxe misaal ci yow, wala tudd la ne la diw sama nit la, diw ku baax la, diw ku ma nangul la. Loolu day nekk honneur ci yow. Loolu mën naa jaar foofu defar sa dund. Kon borom bi subhaanahu wa taala bu ne udkuruuni adkurukum washkuru li wala takfuruun, tudd leen ma ma tudd leen, sant leen ma te bu leen ma weddi. Loolu wax dëgg Yàlla kenn mënul xam nu mu war a toll dëgg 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 ci wàllu ngëneel ak wàllu dayo ak wàllu maqaama. Kon tudd Yàlla day tax borom bi subhaanahu wa taala tudd la. Bokk na ci ngëneelu tudd borom bi subhaanahu wa taala, dafay dalal xol. Bari na nit nekk ci kaw suuf, nekk ci ay problème, mbiru àdduna jaaxal ko lool, liggéeyam, njabootam, njàngam ak lu ne, fekk bu tuddee borom bi subhaanahu wa taala loolu doon saafara ci moom. Borom bi subhaanahu wa taala nee na: alaa bi dikrillahi tatma innul quluub. Dama ni xanaa du ci tudd borom bi subhaanahu wa taala ci la xol yi di dalee. Bari na koo xam ne milliardaire la, millionnaire la, problème bi gën a rëy bi mu am ci kaw suuf du xaalis, du tur, du maqaama, du dara, mooy xolam moo dalul, dafa stressé, toujours dafa stressé. Kon tudd borom bi subhaanahu wa taala dafay dindi stress, te jamono ji ñu toll nag bokk na ci feebar yi gën a yaatu mooy stress ci boppam. Kon tudd borom bi subhaanahu wa taala day dalal xol. Nañuy bari lu ñuy tudd Yàlla, ndax borom bi nee na udkurullah zikran kathira, tudd leen Yàlla tudd Yàlla gu bari. Mu ne wa sabbixuuhu bukratan wa asila, na ngeen koy sabbaal suba ak ngoon. Bokk na ci li nga xam ne mooy ngëneelu tudd Yàlla ak njëriñ yi nga xam ne moom lay def, ngëneel ak njëriñ yépp, moo daf lay aar ci seytaane, daf lay aar ci lépp loo xam ne lu bon la. Dangay am hiiba ba tax na du lu jot rekk daal di lay pénétrer, moo xam jinne la, moo xam nit ku bon la, moo xam moo xam moo xam. Borom bi subhaanahu wa taala ci suuratu naas mi ngi wax waswaasil xannaas. Xannaas seytaane la boo xam ni boo tuddee sa boroom mu daw, boo bàyyee tudd sa boroom sàggan mu ñëw.
Am influence bu mu def ci yow, ubbi ay bunt yoo xam ne shayatin mën nañ dugg ci yow, jalgati la. Waaye booy tudd Yàlla mu daw. Moo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: mathalu alladi yadkuru rabbahu walladi laa yadkuru rabbah mathalu lxayyi wal mayit. Misaal koo xam ne dafay tudd boroomam ci sécurité bi muy am, set bi muy am ci biiram ak ci biteem, ak ki nga xam ne du tudd boroomam subhaanahu wa taala, mu ne dafa mel ni ku dund ak ku faatu. Ku faatu mënalul boppam dara, dañ koy ëlbati, mais ku dund mënal na boppam lépp. Mi ngi gis, mi ngi dégg, mi ngi wax, mi ngi yëngatu, mi ngi def leneen. Kon njëriñu tudd Yàlla dafa nekk loo xam ne kenn mënu koo tënk daanaka fenn. Kon lii war na tax ñi bari lu ñuy tudd Yàlla. Bokk na ci ay ngëneelu tudd Yàlla, ñu tëjee foofu, mooy dafay diis lool ci balance yowmal qiyaama. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma xëy wax subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar, mu ne ahabu ilayya mimma talaat alayhi shams. Ma wax subhaanallah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar moo gën àdduna ak li ci biiram. Lépp loo xam ne jant bi dina ko tiim rek, kàddu yooyu moo leen gën. Waaye wax na ci beneen xadis, mu ne ci saxiixul Buxaari, ci saxiixu Muslim, nee na loolu dafa diis loolu ci balance yowmal qiyaama, kàddu yooyu. Kon xoolal kàddu yi ni mu oyofee, dafa woyof ci làmmiñ, waaye thaqilataani fil mizaan, nekk yu diis lool ci balance bu ëllëgee yowmal qiyaama, te moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon mbokk yi, nañu góor-góorlu di tudd Yàlla, waaye dinañ ci ñëw ci jàngale alquran ak ci sunna naka la ñuy tuddee borom bi subhaanahu wa taala. Mi ngi mel ni tey ma ne la nañu julli, julli baax na, xaar ba tisbaar jot nga def juróom wala juróom benn rakka, julli ga du baax, lu mu baax baax, lu julli baax baax. Waaye dinañ ñëw ndànk-ndànk wax naka la ñuy tuddee Yàlla ba mu dëppoog jàngale borom bi, ba mu dëppoog sunna yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ndax xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di gën ci njubi mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa charral umuuri muxdasaatuha, li gën a yées ci mbir yi mooy yi ñu sos boole ko ci diini ngi ti ci bokk ci. Te wa kullu muxdasatin bidaa, lépp lu ñu sos bidaa, bidaa la. Wa kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa réer la. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, bépp réer safara la yóbbee boroom. Wallahu taala.